Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci jeudi, jeudi mu tombé ak ñaata? 14 avril 2022. Nañ leen bàyyi ngeen déglu yëglekaay lu ñu indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jeudi 14 avril 2022, dañ ñëw ak ci yëglikaay. Yëglikaay yi nag tey les arènes la ñuy xëy doore ko. Les arènes nag mu mel ni ki daal tey moom li mu ñu xëy indi comme ab xibaar daal mooy combat bi nga xam ne jamono ji jépp maanaam promoteurs yi ñu ngi ko doon dox, muy diggante Siteu ak Papa Sow. Combat boo xam ne dañ koo tëggoon, ñu dem ba war a bëre, combat ba yàqu ndax ab gaañu gaañu bu daloon Papa Sow ci biir làmb ja. Mel ni ki nag taxul woon promoteurs yi tàyyi ci ngir indiwaat ko. Mel ni ki nag waa Jàmbaar Production daal ñoo mujj a décrocher affiche ba biig ba naal. Boo bëggee dégg dëgg, ka nga xam ne moo di Max Mbargane ma yore Siteu ak Cheikh Ndiaye ma yor Papa Sow daal, maanaam ku ci nekk jot nga sa la nga xam ne nii moom moo di sab avance biig ca guddi. Lesarènes.com moo xëy tey ñëw xamal ñu ko ci xalima ak Abou Ndour. Bu ndey bu nu continuer ci les arènes, mel ni ki nag du nu sori foofu, ndax nag ki nga xam ne nii moom moo di Franc tamit, les arènes mu ngi xëy di nu xamal ne nu daal bu bëggee dégg dëgg jamono ji ginnaaw ba soqtaamoo dem fa nga xam ne moo di Maroc ngir préparer digganteem ak Franc. Franc moom fa mu préparer dem ba dem fa moo di Belgique. Moom daal foofa la nekk fi mu nekk nii di préparer li nga xam ne nii nag moom moo di jur boppam, wala boog di préparer digganteem ak ka nga xam ne nii moom moo di soq. Les arènes moo xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Mel ni ki nag drapeau de l'état ba tamit les arènes dikkaat na ci ak itam ya nga xam ne ni moo ca war a xew. Ba tey bu nu continuer, dañ fay jóge nag léegi dem fa nga xam ne ni moom moo di sunu làmb. Sunu làmb moom kan fay fekk mooy Makan Mbeng. Mel ni ki nag tontu na Eumeu Sène. Eumeu mi doon wax ne daal maanaam man taxaar bu gisee beneen avance da koy jël. Makan ne na ko loolu ngay wax day ay wax la, waaye du lu mën a nekk, ndax nag yow ak ñun sous contrat la nu nekk, maanaam daal dañoo am contrat boo ne xam ne moonu luy ba moonu boole. Contrat bi nag kañ lay jeex? Makan ne na mai 2023 daal lay jeex. Kon Eumeu Sène moom fi mu nekk nii pour wax jël beneen avance ci feneen, maanaam loolu moom nekkul loo xam ne looy mën a nekk la. Yëglikaay ba moo xëy ñëw tey dalal wax, maanaam indil ñu Makan mu tontu Eumeu Sène ka nga xam ne nii moom la Eumeu Sène daanoon muy Bombardier. Yëglikaay bi ñëw na tey ci ay combat yoo xam ne da koo ñàkk, muy juróomi combat yoo xam ne daal maanaam cinq défaites yu fatal la ko yëglikaay bi tudde, maanaam digganteem ak Baboy, Gris Bordeaux, Yékini ba ci Eumeu Sène. Mel ni ki daal juróom yi daal yu safa saf la ci moom yoo xam ne daal na ma ko perte metti na lool. Kenn koo xam ne nii moom bi mu fii mujjee perte kon dafa gañe muy caat mu jëla daanoon caat école booy bambara daal mu nga xëy di wax ne na daal fi mu nekk nii moom boo dof dof loo daal caat ne na ñu sàgganee sax moom làmb ja lay bàyyi, ndax nag fi mu nekk nii mu gis mbir yiy doxe daal maanaam gënalu ko. Te itam nag ne na li tax ne na daal li mu bëgg mooy nan ko jox Malick Niang. Caat na aw yaramam kooku lay laaj Malick Niang bu Yoff. Ñaar ñoo xam ne nii moom seen combat taxaw na pour le 28 mai, muy diggante caat Daouda Fall ak Youssou Ndour bu lébogu. Mel ni ki nag yëglikaay bi tamit dikkal nañu ci boobu lépp combat. Mel ni ki ñaari xale yooyu moom fas yéene nañoo bëre seenum combat daal fi mu nekk nii moom soo bëggee dégg dëgg taxaw def na ko. Buñ fa jógee dañuy dem Record. Record moom tey Assane Waalo Gaye la mu xëy andil ñu ko moo di Luc Nicolaï ma nga xam ne daal mu nga ñëwaat di waxaat ca combat Modou Lo ak Ama Baldé. Luc daal dana fi mu nekk nii daal, wala boog yëglikaay bi mu ngi ñu xamal ne ñu daal Luc fi mu nekk nii fi mu misé maanaam ngir relancer waat combat boobu daal moom moo di wàllum digital ba daal ca la Luc misé yemu ca. Moom Luc Nicolaï tamit mu ngay assumer maanaam daal diggante mag Modou Lo ci wàllu xarito. Luc ne na loolu moom tey ba suba am na, te itam nag dawuma ca dara, waaye nag ne na liggéey moom liggéey la. Mel ni ki daal loolu mooy la nga xam ne nii yëglikaay ba indil nañu ko. Leneen loo xam ne nii moom yëglikaay ba dikkaat na ci moom Record ci xalima ak Assane Waalo ba tey. Mel ni ki Bruce Lee ma nga xam ne démb waxoon na fa ba tey moo continué nekkaat fa. Bruce Lee daal digganteem ak moo get la wax ne daal fi mu nekk nii daal trouvé nañu accord, waaye nag la ca teg moom Bruce Lee daal loolu la xëy tey waxaati ko fa nga xam ne moo di Record. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay tey li ñu indi muy les arènes, sunu làmb ak journal Record. Ku ci nekk tey indi la nga ñu ay xibaaru làmb. Mu mel ni ki nag démb Babacar rek moo fi nekkoon, Abou Ndour mu ngi woon, defe naa am na fu mu demoon démb daal, xam naa dina ko leeral. Abou, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, sëñ Babacar.
Yaa ngi am jaam?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg waaye.
Nuyu mbokku internet yi ñuy suivre, di leen jégal bu baax a baax.
Waaw, démb foo demoon?
Waaw, ci liggéey bi rek.
Ci liggéey bi quoi.
Ci liggéey bi rek lañ nekkoon.
Waaw, liggéey bi.
Parce que démb xam nga CNG dafa amoon réunion à partir de midi.
Waaw.
Mu nekkoon lu ma waroon suivre quand même, parce que ay information yu bëri waroon nañ ci génne à partir bu ci liy jëm ci drapeau chef d'État quoi. Donc si lañ nekkoon, donc waaw, ci loolu lañ nekkoon daal.
Lu tax Abu bëgg information?
Waaye information de moo ñuy dundal, sëñ Babacar. Xam nga information moom moo ñuy dundal, buñ ko amee rek dañ ko war a topp, du pour ñun sax waaye pour ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan quoi, ñi ñuy liir.
Ñiy liir.
Donc ñoom moom information moo tax Jaral nañu lépp nag, fépp fu ñu mën a dem, lépp lu ñu mën a def pour jox leen information rek, waaw, dañ ko def.
seetaan. Pour jox leen.
Te mu nekk rek information yu wóor yoo xam ne dañuy def lépp nag bu mu nekk information yu wóor yoo xam ne Waaw, kenn du mën a duut baaraam ne li mu wax amul daal.
Yu wóor. Li abu bind amul.
Waaw, am na Waaw, loolu tamit
wala nangam amul. Waaw, loolu nag daf ci am solo. Su loolu moom mooy farata bi.
Exactement.
Mooy bi ci jiitu. Tey su ma dikkee ci information yooyu, am na boo ñu xëy indil.
Waaw.
Muy combat boo xam ne amoon na fi, ñu dem ba arbitre di waaj a soufflé, mu far yàqu. Muy Siteu Papa Sow.
Dëgg dëgg la.
Andil nga ñu ko tey. Andil nga ñu Franc ma nekk Belgique. Ci muy information.
Waaw.
Ma jëkkee ci ñaar yooyu, Siteu Papa Sow.
Dëgg la, combat la bu Waaw, combat la nag bu ñëpp doon xaar de, sëñ Babacar.
Yaa bind na taxaw na.
Xam nga boo xoolee Pape Fall moo ko doon tëgg. Moo ko waroon tëgg.
Waaw.
Dem ba jour ba li xew xew. Ba tax combat ba amatul, bëri woon sax coow. CNG demoon ba ne bëgg na ko tëgg ak yooyu en collaboration avec le promoteur, waaye loolu yëpp mujjul antu. Pape Abdou Fall mujjee joxe ay avance am, reliquat bi jox ko mbëri. Donc combat ba dem. Si diggante bi ñu ne Fallou Ndiaye mu ngi si woon.
Bien sûr, waaw, Fallou, waaw, mu ngi ci
ñu ne ñu ngi ko doon ñaanal mu, waaye yàlla dogal nekkul daal wërsëgam. Ki mu nekk wërsëgam mooy waa jàmbaar. Ñu leen di féliciter rek au passage parce que Su ma juumul ñoom ñoo tëgg combat Sokh ak ki nga xam ne moom mooy Mu nekk loo xam ne ñoom ba ñuy installé seen écurie waxoon nañ ko.
Jàmbaar. Franc, bien sûr. Waaw.
Mu nekk vraiment innovation, père ba waxoon na ko. Ne du bëgguñu yem rek si di am seeni combat, mais bëgg nañu bu leen yàlla jàppale ñuy tëgg ay combat. Def naa loolu si loolu lañ egsi. Loolu nag mu nekk lu am solo parce que boo xoolee seeni ay leader la ñu jël, Franc la ñu jël boole kook Sokh, jël Papa Sow boole kook Siteu tëggaat ko. Xam naa jël kenn keneen keneen, loolu def naa bu xawee law ñëpp di ko def, dina nekk lu am solo si làmb ji.
Mbër yi dootuñuy semé daal.
Waaw, mu nekk nag combat boo xam ne dafa waroon leer. Donc heureusement ñu ngi sant yàlla niñ ko war a leeralee, ñu ñaan yàlla yeeg egg ci jàmm, li xewoon bañ a xewaat te ñu bëre ñu xam daal kan mooy
Daa war a leer. Amin, yàlla na leer nañ parce que démb toog naa fii ma ne am na ba lim ay combat yoo xam ne sénégalais yi ñoo koy laaj, boobu da cee bokk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ay combat yu sénégalais yi bëgg la.
Dëgg la.
Ay bu mel ni Garga 2 Mama Lamine tamit da caa bokk.
Am na solo.
Yooyu yëpp ay bés la yoo xam ne nii sénégalais ñu ngi koy xaar ak yeneen combat yu ne ci biir.
Dëgg la, dëgg la. Combat yu neex la.
Ay Gora Sock Fils de Balla, c'est des combats yoo xam ne mu ngi sunu kanam, yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Amiin, amiin.
Bu ñu continuer, Franc itam mu mel ni ñëwal nga ñu ci moom.
Waaw, Franc dem Belgique, xam nga moom it dëggam adversaire am jël faroon nañ ci xabaar ne ma nga Maroc moom it muy soq di di kii moom it dem na wuti doole.
Soq, waaw, mu ngi
Donc dem Belgique, maa ngi sax wax nañ ci démb effectivement.
Bien sûr, waaw.
Si après tamit laa woo kii di As mooy manager mu confirmé ne ma effectivement mu ngi Belgique. Donc mu nekk lu am solo dem waajali mbëri léegi tàmmal nañu ko. Dem foofu làqu tuuti am
Nu ñu mel ñëwaat.
Nu ñu mel ñëwaat, lu ñu liggéey ñëwaat, am na solo.
Daa am solo.
Waaw.
Leneen loo xam ne dikk nga ci mooy lu jëm ci wàllum drapeau chef de l'État bi amee ca Diourbel ak.
Waaw.
Am na loo ñu ci xëy indil tey ci ay xibaar ah.
Waaw, tey de si bokk na ci xibaar yi mooy préparation. Xam nga comme ni dañ ko tàmmale def région yi. Suñ demee ba drapeau bi di waaj a ñëw, dañuy def ay seeni ay regroupement. Dakar moom lundi bi di ñëw la ñuy regrouper incha allah. Fee di arène nationale. Waa Kaolack deuxième troisième décade bi, maanaam dernier décade, maanaam à partir du 20 avril daal jëm mooy décade boobu. Di dizaine yooyu. Si foofu daal la ñuy dugg regroupement. Ba keroog waa Fatick vers le 25 avril la ñu ko war a commencé. Waa Thiès dañuy njëkk a def du 21 au 23, defaat du 28 au premier. Bàyyi xale yi ñu dem ba ñu waaj a dem Diourbel ñu ñëwaat. Waa Diourbel waxaguñu leer, waaye mbër mi ñu ci waxal ci mbër yi fa war a dem nee nañu waxagul leen leer, mais def naa après Ramadan bi la ñuy dugg regroupement.
Après Ramadan Waaw, xam naa après Ramadan bi nag mooy gën a wóor laa, mooy gën a baax laa ci li ma yaakaar.
Mu nekk lu am solo, am na solo. Dëgg la, Waaw.
Mu mel ni kon les arènes loolu nga fa indi woon.
Ba léegi si Abou Assef bi.
Waaw, Abou Assef, waaw, Abou Assef tamit dikkaat nga ci moom, forfait.
Très bien.
Waaw, moom daa forfait, ah.
Waroon bëree équipe pour équipe bu Diourbel, waaye am forfait daal, accident de travail daal lañ ko mën a tuddee.
Mooy photo bi may gis nii.
Waaw, gis nga mu am brûlure, muy lakk-lakk bu méttee métti. Waa Diourbel aussi def ci lu rafet parce que nee na ma waa Diourbel jóge nañ Diourbel ba foofu, staff bu Diourbel, CRG bi ñëw di seet si ko. Pare woon pour jëlal ko médecin bu ko traité pour mu mën a bëre, mais moom moo xam ne mënul wér fii ak drapeau ci Moom Palmarin la dëkk.
Moom fu mu dëkk, Abu? Waa Palmarin.
Palmarin, waaw, waa Palmarin la waaw.
Ok.
Waa Palmarin la, waa Palmarin la.
Am na solo. Kon Abu, yàlla na nga wér ak jàmm ba dikkaat mën a compétir, waaye drapeau bi daal yàlla na ko Jurbel gàddu.
Waaw.
Makan Mbeng ak Eumeu Sène.
Waaw.
Sunu làmb la ñuy dem.
Dëgg la.
Eumeu Sène daa mel dafa defoon déclaration daal. Bu gisee beneen avance.
Waaw.
Da koy jël ak yooyu.
Dëgg la.
Waaye daa mel ni Makan daal dina ko loolu moom mënta nekk de. Parce que nag sunu contrat ak yow.
Waaw.
Nu ngi ak yow sous contrat ba 2023.
Guerre de communication la, affaire intérêt la, donc mën nañ leen comprendre. Eumeu Sène jàpp na ne, xam nga, boo xoolee Eumeu Sène bu naree xaar Balla mooy déwén mën naa bañ a bëre.
Waaw.
Parce que Balla boo naree bëree ak contre Gris le 7 août.
Waaw.
Jóge fa le février lañu waxoon lay bëre ak Boy Niang.
Boy Niang.
Wóorul ne mën na bëriwaat beneen combat saison déwén. Kon moom mën na xaar saison bee di ñëw. Foofu nag loolu nag la jàppante comme moom it.
Waaw.
Xam naa ne que carrière am moom it nekkatul à ses débuts.
Waay.
Bëgg na aussi am combat déwén.
Combat yi, Waaw.
Mën a bëre ku mel ni Tapha Tine par exemple. Laataa mu muy bëre ak ki nga xam ne mooy Balla. Mais nag affaire intérêt la. Bon, ko Makan aussi li mu wax bu dee loolu la, ko contrat la. Li ñu xaatim la.
Waaw, lu ñu bind.
Ñoom ñaar a xam, bon, li ñu xaatim xam nañ ko.
Waaw, nañ waxtaan ba déggoo daal. Waaye xam na Eumeu Sène ak Tapha Tine tamit daal. Nit ñi bëgg nañ ko trop.
Waaw, Nit ñi bëgg nañ ko.
nit ñi bëgg nañ ko moom. Bombardier ak juróomi sit yoo xam ne, juróomi jël yu mu am yoo xam yu fatal la ci moom.
Waaw.
Baboy, Gris Bordeaux, Yékini ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène deux fois.
Eumeu Sène deux fois, waaw, loolu la ñu waa sunu làmb indil tey. Ne nañ daal kar yooyu bokk nañ ci xaw a damm ay laafam ci carrière am. Waaw, ay défaite la yu xaw a métti. Boo xoolee par exemple le 16 avril 2006 la ko Baboy daanoon à Thiès. Loolu nekkoon na vraiment un tremblement de terre.
Lu doyoon waar Kera, lu kenn foogut woon.
Parce que 80 kilos bu daanee 120, 130 kilos, xaw na doy waar. Donc yoo xool nga xool Yékini tamit, boo xoolee trois fois la ñu bëri, trois fois la ko daan. Eumeu Sène ñaari yoon, ñaari fois, ñaari yoon, wala ak kanati la wax.
Gris ko njëkk.
Ak Gris, waaw, Gris tamit boo xoolee Gris ba, xam nga Gris daanam ba xawoon na doy waar 2007.
Waaw, 2007.
Donc daan ba gis nga xawoon ko dem presque daan jàpp ko sax teewu ko, dafa waaf rek.
Ba xeex ak moom rek.
Xeex ak moom rek.
Mu ñëw di fayu si mu
juum la ko muy kii rek mu waaf, ainsi de suite, daan ko.
Bien sûr.
Donc effectivement ay jël la yu xaw a métti ci carrière Bombardier, waaw.
Mais loolu mooy sport, c'est la loi du sport.
Exactement.
Mu mel ni bu ñu fa jógee record la ñuy dem.
Waaw.
Record tey dikkal nañu ci Luc Nicolaï bi nga xam ne nii maanaam daal Assane Waalo xamal nañu ne Luc moom fa mu bëgg a jafandu pour gën a relancer affiche su Modou Lo ak Ama mooy ci digital bi.
Dëgg la.
Assumé na tamit xaritoom ak Modou Lo.
Waaw, loolu day moom bu ko waxee rek xam naa répétition la, te loolu tamit lu am solo la. Parce que tamit
Bien sûr.
Naka lañ koy waxtee, xañ péete naka?
Ragal féete.
Ragal féete day xañ wërsëg.
Waaw.
Donc loolu tamit, loolu moom lu yàgg la moom, ñu wax ko ñu bañ ko wax, lu am la. Waaye nag loolu defe naa teewul mu ngi tëgg ay combat Modou Lo, te teewul léeg-léeg mu tëgg mu Modou Lo, mu Modou Lo daanu.
Modou Lo, Moo ko tëggoon mook Balla.
Kon dafay loolu dafay wane rek loolu ay relation yoo xam ne bokkul ak làmb.
C'est premier combat.
Donc bu ñu nee ci digital bi la ko nar a jàpp pour kii la, parce que combat Modou Lo Ama, ku ne xam ne Sëñ Babacar ne dafay laaj ci wàllu koom lu bëree bëri bëri.
Baree bëri,
Donc mën na am sax sponsor pour ku mel ni EDK mu ngi fi woon ak keneen. Waaye tamit lu mu mën a am leneen lu mel ni digital bi rek, xam naa da koy yokk.
Da koy gën a yokk.
Lu am solo la, waaw.
Am na solo parce que ligue moom defe naa expérience digitale mooy ki ko njëkk a essayé ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Yaa ngi dégg, defe naa ne seen affiche.com foofu la dooree.
ak Gris Bordeaux, waaw.
Loolu la njëkk a def comme pay per view. Kon ligue defe naa loolu dina ko war a xam fan lay awaat pour defaat loolu, te su ma jumulee donte amoon na ay quelques détails, mais defe naa ne mook bës ñoo ca war a liggéey. Yaakaar naa ne loolu moom lañ entamé woon ci combat bi.
Exactement.
Yaa ngi dégg. Abu, looy tàggoo les internautes?
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allah, ndem soob na Yàlla.
O fogole sereer maxey simna.
Fogole seereer, ziara nuun fop, simna nuun rek, nqeɗana nuun no qoor ne, yasam i paangin fa jam. Voilà, paang ne daal na jam to o leŋ a ñak o coox dara inchallah.
Abu, xam nga Lang Jamme?
Ah, Lang Jamme bi gaañu.
Waaw.
Bi dëkkoon Diofior.
Waaw.
Waaw.
Oh, Abu, Lang Jamme daf may yëngal.
Waaye Lang Jamme day dafa mën a woy de. Macha Allah, ku mën a woy la, ku mën a woy la, ku mën a woy la moom, bu àddoo rek vraiment.
Diofior la dëkkoon.
Diofior la dëkkoon, waaw.
Oh.
Diofior, waaw, waa Diofior la.
Ma woykat la woon.
Waaw, woykat la woon.
Dama ko doon déglu, woykatu séeréer bu mën a woy.
Dëgg la.
Ah, may la ko Yàlla jégal.
Amiin waay, amiin.
Di ñaanal ñëpp di ñi wuyu ji seen borom, yal na leen Yàlla xare aljana si weeru koor wi. Ñi ne ci prison yi tamit, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla génne foofu ba ñu dellusiwaat. Aussitôt tamit di waxaat kan rek, defe naa coowlu dégg nga ko, coowal hôpital ba xew ca Louga.
Waaw waaw.
Ak ka fa ñàkk bakkanam, ñuy gën a ñaaxaat état bi. Mu gën a joxe ay matériel yi war ci hôpitaux yi. Région yeeg, communes yeeg, village yeeg, fu mu ci mën a doon. Ñuy équiper hôpitaux yi, loolu dafay am solo.
Am na solo.
Ña fay liggéey tamit, ñu fexe seen xol yi tamit tàlli, ndax it nit ku wéradi moom, ah, des koy accueillir rek nuñ ko mën a accueillir ci mun nu mu gën a baaxee.
Am na solo.
Yaa ngi dégg. Kon defe naa ne daal, Abu, loolu moo fi dikkoon tey.
Rafet.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Incha Allah.
Ba suba incha Allah.
Jërëjëf, merci.